Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan suñ kàddu fekk leen ci jàmm. Jàmm ji ñu yewoo, Yàlla nañ ko yendoo. Ñëwaat ci yóbbali bis bi ci waxi sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa nee na ku ñu gërëm, ku ñu gërëm, ku mu gërëm, ku ñu gërëm nga. Ku ñu wóolu, ku mu wóolu, ku ñu wóolu nga. Kon mbokk yi, wax ji li nga ciy déggee, balaa ngaa mën a gërëm nit ngërëm gu sar ba sarale, ngërëm googu day fekk yow ñu gërëm la, nga jëlee ngërëm li ci ngërëmal góor Yàlla gu wóor. Balaa ngaa wóolu nit ba mën koo tappal wilaaya goo xam ne si nii wilaaya kóolite la, day fekk yow nga doon ku ñu wóolu ci fànn yépp. Kon loolu la sëriñ bi junj fii. Wax ji mu ngi ci garabu Tuubaa bu Sëriñ Alxaaji Mbàkke numéro 4. Lii moo nekkoon suñu yóbbalu tey. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.